Ànd ak samay naataangoo ñu ñëw def point de presse pour jàkkaarloog yéen ngir mën a wax ak yéen ci problème mu aéroport Dakar bii nga xam ne moom moo fi nekk. Nga xam ne problème yi fi am yépp, Macky Sall moo ñu ko teg, président. Te dekkiwaat ci jamono yi nga xam ne équipe bu football bi dañu jël coupe bi. Bi ñu jëlee coupe bi ñëw, mu jox leen terrain bu 200 mètres carrés, kenn ku ci nekk ci suufu aéroport bi nga xam ne jàpp nañ ne État du Sénégal moomu ko, waaye ñun lébu yi ñun ñoo ko maam, suñuy maam ñun la ko fi bàyyiloon. Ginnaaw ba ñoo ko moom te réquisition moo taxoon ñu jël ko pour fait de guerre, kon war nañ ñu ko mën a delloo bu fekkante ne condition boobu noonu nekkatu fi. Président de la République nag, li mu def mooy jël terrain bu 200 mètres carrés jox ko Lions yi bi ñu jëlee coupe bi ci suñu suufu maam. Moom dañuy wax ne bu fekkente ne day maye, na maye lu mu moom. Président de la République Macky Sall, bu fekkente ne day maye, na maye lu mu moom. Mais bu mu fekk suuf soo xam ne lébu yaa ngi koy laaj, mu leer nàññ ne seen maam ñoo ko moom, mu jël ko di ci récompenser ay Lions. Lions yi nag amuñu dara lu ñu leen wax ndax masuñoo laaj. Li nga xam ne nag moo tax ñuy gën a laaj suuf si mooy gën a jige gën a yay, mënu koo dagg Sénégal ku nekk mu jox ñu ci. Ñun ñu soxla fu ñu yokkee suñuy village, yokk ay équipement yu ñu war a def, ay école ak lépp loo xam ne commune war na ko mën a am ci suufam, mu jël ko di ko daggat di maye nu mu ko neexee. Te njëkkewu ko tey ndax defoon na ko fi 2015 ci Lions yi nga xam ne ñoo jëloon coupe bi ci basket bi. Foofu nag ñu ngi wax ne ñii nga xam ne ñooy footballeurs yi ak staff bi, surtout footballeurs yi, dañu war a am grandeur, maanaam dañu war a am mat goo xam ne terrain yooyu ñu leen jox yu 200 mètres carrés ci Dakar, ñu delloo ko ndànk. Ndax koo xam ne dina mën a am ci lu ko Yàlla di wërsëgale 100 millions par semaine, doyewul dara terrain boo xam ne 80 millions lay jar, wala gis na ñu ko gën a soxla, surtout mu nekk suuf soo xam ne fa ñu ko dagg jox leen ko, coowi neen la, ñin ñaa ngi koy laaj. Kon ñu ngi ñaan gayndey Sénégal yi, suuf soosu ñu xam ne moom lañ jël, ñu am mat bu ñu ko delloo te xam ne état daf leen ko jox. Te ñun njort nañu ne groupe nit bi nekk ci staff bi ak ñenn ci gouvernement bi, ñoom ñoo mbubboo gaynde yi pour mën a jël suuf soosu, ndax la ñu fa jël ci ay terrain romb na nombre de jours staff la ba nëgën yi. Kon nag loolu la ñuy ñaan gaynde yi. Ba pare fi mu nekk ñu ngi leen di wax ne ñun ndawi tànk Ngor Wakaam Yoof booloo nañ, boole suñuy doole, ànd fas yéene jàmmarlooti ak état comme nañu ko daan defe. Taxaw tey ne la woon wonni na, la fi doon am dootu fi amati, te lépp loo xam ne moom la laaj dinañu ko def. Moyen d'expression yi mu laaj muy manifestation, loo xam ne lu légal la, lu ñu constitution may ak yoon, dinañu ko def ba keroog ñuy taxaw wax ak ñun ci aéroport bi balaa ñu koy dagg muy jeex, te ñun ñii ñu yeyoo ko gën leen ko yittewoo foofu. Sa bàyyi xeex bi nag, nañu ci nekke woon démb, nekk ci tey, noonu lañ ciy nekke ëllëg ba keroog Yàlla di ñu may ndam bu soobee Yàlla. Président Macky Sall, fu mu bëgg dinañu fa àgg ak moom, nañu ko daan defee ak Ablaye Wade mi nga xam ne suuf si lu ñu ci metti moo ñu ko teg, mu tàmbaleek ñu ci moom. Kii fi ñëw ci ay tànkam kese la jaar. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jërë ngeen jëf. Waaw, monsieur Badji, waaw, ñu ngi rafetlu sa laaj di wax ne lépp lu ñu mas a dégg ne nguur gi maye na ko ci Dakar, ci aéroport bi la ko jële. Ñoom ngoon nga ñu ko defee ci la ñu ne Lions yi kenn ku ci nekk jël nga sa titre de propriété. Seetlu nañu ne nag jamono boobu ba ñu koy def am na camp bu ñu dagg ci Wakaam, 8 hectares, camp Polapère. Bu fekkente ne nag Lions yi jot nañ seen titre de propriété te ñu morcelé foofu, morcelé aéroport bi, ndegam gis nañ ne ci aéroport bi la ñu daan joxee la ñuy joxe yëpp, dañu naan njort nañu ne terrain ya ñu leen jox ñu ngi ko dagg ci titre 4407 bu aéroport bi. Waaye terewul bu génnee ak fu ñu ko mënti jële suñuy suuf la, la taxoon ñu jël ko. Bu deñee rek dañu ko war a jaarale yoon. Moo tax ma naan le président doit jouer la carte de l'équité, dafa war a teg mbir mi ci yoon. Loolu moom moo tax ba fa muy sottee suuf soosu ñu ngi leen daggal, mënuñu dagg feneen foo xam ne du suñu suuf suñu man bàyyi te ñu am ci droit ba nëgëni. Waaye nag amoon nañu ndam ci Ablaye Wade, ndax président Macky Sall dafa gisoon ne lu metti woon Lébu yi la, moo tax ba muy ubbi campagne Wakaam la ko ubbee ci ñun. Ubbee ko fa wax ne bu faloo dina réparer injustice bi. Boobu ba tey audit foncier bi ñu ngi koy xaar, defu ko. Bi mu faloo nag dafa def lu ko raw ba nëgë ni loolu la ñuy gis. Mais boo demee di xeex da ngay fekk ñu barricade terrain bi, bàyyi fa homme de tenue yi, boo ñëwee ñoom ngay jàmmaar lool. Nañu daan manifester démb, noonu la ñuy manifester tey, te noonu la ñu fas yéenee manifester ëllëg ba keroog ñuy am gain de cause. Jàpp nañ ne mode bi baax na, waaye bras de fer la entre ñun ak état. Parfois doole ji féete si ñun, parfois doole ji féete si ñoom, bëri la daal. Waaye ñaanal leen ñu rek ñu am si ndam, parce que metti na lool. Ak lu nit ñàkk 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 xam, War na xam ne kàddu gi Abdoulaye Diouf Sarr taxawoon wax ne Ngor, Wakaam, Yoff amuñu dara ci aéroport bi, yàqal na ko lu baree baree bare ci commune yooyu di Ngor, Wakaam, Yoff. Yàqal na tam président lu bari ci zone yi, ndax boo seetloo ñetti maire yëpp ñoo wàccandoo. Yenn communication yi boo ko defee, jël principal problème mu collectivité bi, nga jël ko multiplier ko par zéro, wane ne yaa ngi féete ci côté état. Bu boobaa moyen de combat bi nit ñi gën a am mu jige woon élection yi, mënuñu lu dul bu loolu ñëwee seeni carte ñu bañ kaa sànnil ñooñu. Bu ñu amoon satisfaction, dañ leen di maintenir comme nañu daan reconduire yeneen maire. Waaye nag comme amuñu satisfaction, seen principal problème foncier bi la, buñ ko ci deful, sanction bi jóge na ci ñetti maire yi, bu fi jógee ci président Macky Sall la jëm, rawatina ci élection législative yi ñuy jub. Ndax population balaa mu lay voter da nga koy satisfaire. Bu fekkente ne amuñu satisfaction, du ñu la mën a sànnil seen carte. Moo tax ala kulli aal ak nu mu manti demee, il faut que mu am influence ci élection yi nga xam ne moom lay ñëw, mooy ñëw nii, ni mu amee woon influence ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn. Donc mais loolu jafe-jafe yi ñu ci am ba suuf si mënuñu koo jot mooy commission de contrôle des opérations domaniales. Ñooñu nga xam ne service su état yu bari fa la ñu daje, jafe-jafe yi ñu am ñooñu ko indil. Suñuy avis balaa muy génn ci suñuy suuf day metti ba pare. Képp ku def demande de régularisation, boo demee dañu naan la 50-50, maanaam xaaj bi nga mën a am. Boo ko nangoo ñu def la ko, boo ko nanguwul nag doo jot dara. Jafe-jafe yooyu la ñu gën a am. Waaye suuf si lu mu yàgg yàgg yàgg, kayit yi du yàqu, date ba sa nekkoon mu ngi si. Bu ñu ko jëlee tamit si doole, bis dina ñëw dinañ ñu fay xaalis bu baree bari. État milliards yu baree baree bari la ameel Ngor, Wakaam, Yoff. Loolu moom dafa leer. Suuf su baree baree tam la leen ameel, ndax am na suuf su mu jël yoo xam ne jël na ko sans réquisition, jël na ko sans expropriation. Da nga koy wërale ba pare, yow yaay toppaat seen ginnaaw di daw pour régulariser. Bunt boo dem ñu tëjal la ko ba keroog ngay nangu la commission de contrôle des opérations domaniales di la proposer. Boo ko nangoo ci pourcentage ba ñu sa nar a am ñoom, ñu defal la ko lotissement administratif wala say suuf génn. Lu bari nag loolu lébu yi dañ koy bañ, ndax boo amee 1 hectare dañ naan la mënoo jot lépp, xaaj bi nga mën a jot wala loo xam ne du sax mat xaaj. Ñu bari day leen jaral ñu toog ba keroog ñuy mën a jaar ci yoon pour mën a jot seen suuf. Jërëjëf.